Billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah subhanahu wa taala. Mbokk jullit yi, noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di ziyaara ci turu Sëriñ Maam Cheikh Sarr moom Cheikh Sëriñ Sarr Mox Mox, waaye ci ndigalul kilifaam Sëriñ Moodu Maamun Sarr di xalifaam. Kaddu yi nag, sëriñ bi kaddu yi cant rekk la, bàyyi ko fi moom, jaare ko ci surafa yi nga xam ne ñoo nekk ci baas bi, ñu xam ne làmmiñam ak seen làmmiñ wenn la, tànkam ak seen tànk yenn la, jëfam it ak seen jëf yenn la. Ñu terale ko kàddu gi, mu nekk ci coono lool, ndax démb la xëye Tuuba ndax bis bi, te nekkoon ci xat-xat, ndax sëriñ bi da koo jox liggéey bu mag fa Tuuba, muy liggéeyu Xaynu Rahma, mu nekk ca, waaye bis bi yitteel ko, ñor ko lool. Lool it ñu ciy dogal ngant sëriñ bi ci mbokk yi nga xam ne barab yi mel nii xew na ci gox bi, te xam ne moom barab bu lislaam bu ñu woote ci gox bi, jàpp na ne moom moo fa war a jiitu, moo fa war a mujj, ndax moom la doon, moom it lañ ko fi bàyyi. Kon mi ngi sant ci kilifa yooyu, barab yooyu nga xam ne ñoo ko fa wuutu woon, tam mat ko sëkk, muy barab yi mel na ko yii. Kon sëriñ bi, sëriñ Maam Cheikh, mi ngi lay nuyu, mi ngi lay ziyaara, di ziyaara waa kër gi yépp, di jël ziyaar bi teg ko ci loxol alxalif muy sëriñ Souleymane Mbay ak njaboot gépp, waaye mu jàllale ko ci kilifa ku tedd ga ca Louga, muy sëriñ Sayar. Muy sant Yàlla bu baax nag ci taxawaay bi, wax na ko léegi, ku ñëw fi barab bi xam ne li leen fi mag ña bàyyi woon yéen a nga ca, li ngeen dondoon ca mag ña yéen a nga ca. Rafetal ngeen bokk gi, rafetal ngeen ànd gi, rafetal ngeen diine ji nga xam ne buñ ko génnee ci yéen dara du sa fa des, muy sàmm diine ji, sàmm ngor gi, sàmm taalib yi. Ku ñëw Caameen xam na loolu yéen a nga ci. Kon alhamdulilahi rabbil alamin. Doon na gàccew lool ci moom mu ñëw gis leneen, wala mu dëkk fi, xam fi, gis fi leneen. Kon alhamdulilahi rabbil alamin. Kon sëriñ bi mu ngi wax ne moo ngi tàllal loxoom mboolem kilifa yi fi nekk, mboolem taalibe yi fi nekk, ñu wommatu am kilifa nekk ci seen gannaaw kilifa. Ndax kër gii kat, ku ko xool ak seeni doxin xam ne kenn xebatu. Mi ngi nuyu bu baax nag délégation gouvernement bi fi teewu ci njiital sous-préfet, nga xam ne xaritam la, ab soppeem la, muy monsieur Mané. Sëriñ bi mi ngi lay ziyaara, mi ngi lay nuyu, di nuyu madame la maire, nga xam ne moom mbokk la, lépp la ci kër gi. Diggante Mox Mox ak Caameen genn kër la, kees la rek ci biir kër gi, waaye genn la, waaye xam na ne lépp rafet na. Kon ñu ngi seeral mbooloo mi taxawaay boobu. Mii ñaan Yàlla nag bis bii nga xam ne yéen a ngi koy taxawal kilifa bu baax bu Maam Dawda Mbay, nga xam ne ku ko xam dégg ay jeexitam, fu mu la fekk war ngaa bàyyi la ngay def ñëw ci jataay yi ngir xeeñcu fi lu baax. Kon loolu it mi ngi koy seeral mbokk yépp, te mi di ko defarlu, di ko fas yéene ànd ak yéen waxtu wu nekk.
Li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon ci ak mbokkoo, yéen dégg ngeen xadis boobu, jëfe ngeen ko. Ndax képp koo xam ne ni jàpp nga ne sa mbokkum lislaam mooy sa mbokk, sa mbokkum pas-pas mooy sa mbokk, yaa nga ci biir xadis boobu. Te gis na leen ci lool, gis na leen ci jëfin gi, gis na leen ci doxin wi, gis na leen ci mbokk bi. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, Yàlla suñu borom gën leen cee saxal. Sëriñ beeg yi ñaan bi tànk yi ñu fi ñëw déwén, Yàlla nañ koo fi teewaat te lépp rafet, lépp ànd ak ndam, te lépp ànd ak njariñ. Noo ngi dagal ngant bu baax. Li ñu sëriñ bi waxoon gënoon naa fasu lii, gënoon naa nosu lii, waaye matuñu ko. Làmmiñam du suñu làmmiñ, jëfam du suñu jëf, tuuti nañ ci, moo tax wax ci xaw a lëfkin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Village Maymuna mi ngi jottali nuyoo mboolem ñi fi nekk, di jiital ci nuyoo bi nag xalifa maam Cheikh Mbaye, di jël nuyoo bi yépp di ko teg ci loxol Serigne Babacar Mbaye mi ci suma ginnaaw, mu jàllale ko ci mboolem kilifa diine yi fi nekk ak ñi mu bokkal maam Daawda yépp. Di nuyu Serigne Souleymane Mbaye mi nga xam mooy xalifa Serigne Daouda Mbaye, di nuyu mbooleem autorité yi fi nekk ak yi nga xam ne ñi ngi ci yoon wi di ñëw te ak seeguñu. Di nuyu suñu mag Samba Lawbe Diop, di nuyu le directeur de l'ENA ici présent, monsieur Mor Fall, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi fii tey. Serigne Mbacké Dieng ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen dalal ci dëkk bii ñuy wax Maymuna. Maymuna nag di dëkk boo xam ne dëkk bu wàll wi la, ñu sancoon ko en 1926, muy dox di dox di dox ba Sénégal am indépendance 1960. Maymuna bokkoon ci dëkk yi nga xam ne koroog bi ñuy def administration territoriale Sénégal ak di fonder république, Maymuna bokkoon ci dëkk yooyu nga xam ne ñoo ngi woon Sénégal. Chef de village am tuddoon El Hadji Daouda Dieng. Kon Maymuna di dëkk bu yàgg, dëkk boo xam ne koroog bi ñuy sanc administration territoriale bu Sénégal ak di fonder république du Sénégal, Maymuna bokk na ci dëkk yi nga xam ne àndoon nañ ci loolu, fekkoon na leen fi. Kon nag Maymuna ñu sanc ko 1926, muy Serigne Daouda Mbaye sanc Maymuna. Nag turam ci ñi jàng wax nan ne barkeel bu ànd ak yërmande la tur wi tekki. Loolu nag suñ ko jàngatee dañ koy gis ci Maymuna, ndax ñi nga xam ne ñoo ŋànkoon Maymuna, Serigne Daouda Mbaye bàyyi woon leen fi ñu ŋànk Maymuna, gisoon nañ ci ñoom yërmande ju mat sëkk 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 sëkk. Mu commencé ci Serigne Babacar Mbaye mi premier xalifa Serigne Daouda Mbaye. Xëy na li ñu xam ci moom bëriwul, waaye déggoon nañ taxawaayam, dégg nañ ni mu amee woon yërmande ci ñi dëkk Maymuna. Biñ fa jógee ñëw ci Serigne Modou Mouhamadou Mbaye mi nga xam ne mooy deuxième xalifaam. Kooku moom xam nañ ci moom lu bari, li ñu waxee gis nañ ko ci moom. Mu taxawu dëkk bi, ñi fi dëkkit mu am ci ñoom yërmande, yërëm leen torop, di ko doxal guddi ak bëccëg, ñu ciy teg suñu bët. Buñ fa jógee ñu ñëw ci Serigne Mbacke Mbaye mi nga xam ne mooy rakkam, ñu gis ci moom loolu yërmande jooju, ba nga xam ne daana xëy ñu teg ci suñu bët, mu dagg ab kaye, tagg ko ay bon, ay xéewal, woowaa dëkk bi di leen ko jox, ñuy dem di ko jëli di yóbbu seeni kër di xéewloo. Kon yërmande ji ba ci Serigne Souleymane Mbaye mi nga xam ne koroog bi mu agsee ci xalifa gi rek, li mu njëkk a wax mooy ka dagg leen dëkk bi jox doomu aadama yi ñu dëkke ko, te ngeen tànn ci jigéen ñi nga xam ne seeni borom kër dañu génn àddina te bàyyeewu leen kër, ngeen njëkk leen ko jox. Kon ko loolu yërmande mënut a weesu loolu. Kon yërmande googu gis nañ ko ci Maymuna. Suñu demee ci barkeel gi, Maymuna li ñu wax Ban koy sanc, dañu waxoon ne juróom benn kër la wala matu ko. Tey kenn ku ne gis na Maymuna fi mu àgg ak fi mu toll ci barkeel. Bu ñu xoolee infrastructure yi nga xam ne tey moo ëpp ci commune Thiamène, infrastructure yooyu yëpp Yàlla def nañu ko sanc ci